Fa caaxaan faaxe, nguurug Sénégal taxaw na temm ci tànki tongal Khalifa Sall. L'Observateur nañu caution bu toll ci 2 milliards yu manqué 200 millions, maanaam 1 milliard 800 millions, moom la état bu Sénégal di sàkku ne caution ci Khalifa Ababacar Sall ci jalgati gi ñu koy tuumaal ci caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru. État bu Sénégal wut nay avocat bu noppi ngir ñu toppal ko mbir mi. Ñaari avocat lañu di maître Baboucar Cissé ak maître Papa Moussa Félix Sow. Agence judiciaire de l'État bi di Antoine Diome, L'Observateur nañu tey ji doyen des six dana ko déglu bu 3h30 ci ngoon jotee. Khalifa Ababacar Sall ma ñu déglu woon ci xóotal mu di yaatal dossier bi 17 fan ci weeru mars. Yéen kay bi di L'Observateur xëy ñu fàttali ne lam waxoon soppiwu ci dara. Naka noonu it Amadou Makhtar Diop, coordonnateur inspection générale ba, ak Mbaye Touré may daaf ba, ak Ibrahima Yatma Diaw mi chef division chargé finance ak comptabilité ca mairie bu Ndakaaru. Journal bi nañu ñoom ñëpp ku ca nekk la nga waxoon ci enquête préliminaire ba, loolee nga waxaat ca kanamu juge d'instruction ba. Mbaye Touré ak Khalifa Sall la ñu waxante ci seen confrontation ba ci bureau doyen des six. Libération xëy nañu ko wax. Mbaye Touré dane doyen des six dëgg la, commande yeeg facture yeeg PV de perception yu du woon yu baax, lépp foo la woon. Mu teg ci ne moom Mbaye Touré munta détourner xaalis boo xam ne gisu ko, tegu koo ki gët. Xaalis bu masaana ñëw lépp maire ba lañ koy jox. Di lool libé nee nañu Khalifa Sall weddiwu ko. Am na it lu fa suus ba laaj Khalifa Sall loo xam ne Khalifa daa xam ne bu ca tontoo dugg moo waral tontuwu ca. Question piège la. Question ba lan la? Mi ngi ci biir Libération. Khalifa Sall ma ca kaso ba, ñaan yu monseigneur Adrien Sarr ma ngi ko fay fekk. La Sénégal moo ñu ko wax. Yéenekaay bi nañu archevêque gum Dakar ba woon di cardinal Théodore Adrien Sarr ab lettre li bind Khalifa Sall di ko ca wax taxawaay ak ñaan yi mu koy defal bés bu Yàlla sàkk ngir Yàlla génnee ko fa mu nekk. Les Échos nañu lettre bu daw yaram la cardinal Théodore Adrien Sarr bind yónnee ko Khalifa Sall, wax ko ca wax ju dëggu te dalum xel, dem ba koy xamal ñaan yi mu dëkkee bés bu Yàlla sàkk ngir Khalifa Sall génn ca la mu nekk. Ki nekkoon ak Abdoulaye Wade jamono ji muy sos Parti démocratique Sénégal, àndoon ak moom taxawal ko, mu di Maïssa Sall, moom la Vox Populi xëyee. Mboolem lu mu xalaat ne ay dëgg ak lu ko métti ci ni Parti démocratique Sénégal di doxe, Pa Maïssa Sall wax na ko ci journal bi. Nee na ba léegi mënut a gëm ne Farba Senghor ak Pape Samba Mboup dàq nañu leen ci biir Parti démocratique Sénégal, ndax muy Farba Senghor di Pape Samba Mboup ñoo di ñaar ñi nga xam ne Abdoulaye Wade ci seen deret la nekk. Macky Sall lu mu bari bari pexe mbaay mën-mën munta manipuler Farba Senghor ak Pape Samba Mboup. Maïssa Sall ne bu dee am na tey jii ku ñu war a dàqe ci biir Parti démocratique Sénégal, Aïda Mbodj la war a doon. PDS mu ne yàgg na dund ay trahison, li ko dalee ci Fara Ndiaye jàpp Ousmane Ngom, Cheikh Lo ba ci Modou Diagne Fada ak ñeneen, bari nañu yàggawan ginnaaw parti bi dem seen yoon. Nañu dem seeti Aïssata Tall Sall ci enquête dina kay la ñu doon laam-laamee léegi leer na. Présidentielle yi 2019 yi, maître Aïssata Tall Sall ku ko ca dëgg ne ko mas candidat la cay doon. Enquête dina kay nañu moom maître Aïssata Tall Sall taxawal na ab mouvement boo xam ne moo ko moom, ñu ngi ko tuddee Osons l'avenir. 8 fan ci weeru avril ci la koy lancé ca Grand Théâtre. Direct Info nañu Aïssata Tall Sall, histoire d'une candidature. Li ñu ñëpp Direct Info nañu Aïssata Tall Sall, histoire d'une candidature. Li ñu bëri jàpp nag moo di bu ñu demee ba ca kanam nag, li ñu bëri jàpp moo di mënees naa boole ñaari kuréel yi mu di Osons l'avenir ak Taxawu Sénégal, def ko muy genn, ñu demee ko ci présidentielle yi. Président de la République bu Sénégal, Le Soleil xamal nañu ne démb ca ndajam conseil des ministres ya nee na réforme constitutionnelle yi ñu fi defoon ba jaaree ko ci référendum ci 2016 gi la ñu ca namoon yëpp, bu doon 100 la, 98% yi sotti na. Le Témoin ne ko wax nga lu la neex, yaa ngi nice niceal dëgg gi, safaan nga kay nga waroon a wax. Dangaa waroon a wax ne def nañu 2% mu des 98%. Le Quotidien nañu président dafa fàtte, dafa am lu mu fàtte ca wax ja, ne li mu ñe moom la ñu def ak li des dafa mel ne Yàlla ak Yàlla. L'Observateur nañu moom président Macky Sall moo ko gouvernement am nañu waaj te waajal te xam ne waa mouvement Y'en a marre ñoo ngi ñëw daal ci seen kaw. Journal bi nañu Fadel Barro ak i mbokkam démb ab janook taskatu xabaar yi lañ doon amal, nee nañu nguur geeg li mu nekke doy na sëkk, nañu ko dakkal, ba tax nañuy wotte rassemblement bu mag ngir wax ak nguur gi ba mu wàññeeku ci li mu nekk, ndax ñi jiite réew mi gaa ñi nee nañu ñoo ngi yàq réewum Sénégal. Les Échos nañu waa Y'en a marre ñoo nga ci cooki final bi. Mars la ñu bëgg, 7 fan ci weeru avril, mars boo xam ne lu mu gàtt-gàtt millions ngi doomi aadama danañ ca teew. Nee nañu Macky Sall moo yées Abdoulaye Wade. La Tribune nañu trop c'est trop, réew mi jax na, lambu jaa ngi soog a jax nag. Triple S doomi Double Less mu di Balla Gaye 2 mi ne woon démb Boy Niang na xam boppam yamaleem peccim ci Baara Mbay ndax duma moroomam, baayam sax yaa fi sa ko tax a dégg champion. Boy Niang numéro 2 xëy na ko tontu ba jàll ko baat ci sunu lamb. Boy Niang nañu Balla Gaye na noppalu, day yàgg rek waaye maag moom danañu mës a daje, te it ay waxam na ci génne sama baay ne sama baay du moroomam. Balla Gaye 2 dafa mën a def ay mbir yu salte, waaye na ko leer ne li ma koy ñaan moo di na tëj gémmiñam, qu'il la ferme.